Jox solo loi d'amnistie, parce que loi d'amnistie nag, boo koy def, day fekk nga xam, comme ni ko Camara waxee léegi, ki def ndax moo def wala deful. Mais ko xam ne da nga jàpp ni moom ci présomption d'innocence la nekk, nga bëgg a ñëw ni naa ko amnistier, parce que lan kenn, c'est-à-dire kenn mënul comprendre lan moo nekk ci ginnaaw loi d'amnistie bi. Peut-être ñoom, comme ni ko Camara waxee léegi, am na ay luq mbuuj yoo xam ni def nañ ko ci réew mi. Tiit nañ ngir loolu ëllëg mu am lu mu tegu seen kaw, mais ñu bëgg a profiter pour def loi d'amnistie.
Parce que vidéo yaa ngi fi, ah, vidéo yi ak yenn, voilà quoi.
Ak plainte yu bari yi nga xam ne gars yi déposé nañ ko au niveau de la CPI. Donc yooyu noonu yëpp day nekk ay facteurs yoo xamante ni tey jii nii ñoom su leen leeree ni arrangé wu leen, mën nañu profité ngir amal loi d'amnistie. Mais koy amnistier kay na fekk moom mu nangu sax. Waaye ñi nga amnistier sax nee ñun bëgguñu ko ñu amnistier.
Foofu.
Nañ ñu juger, wax ñu ndax ñoo def wala defuñu. En même temps fekk ay Sénégalais yoo xam ni yaa ngi leen di tëj ci kaso bi ay at, nangu woo leen a àtte, ñu nekk ci présomption d'innocence, parce que ñoom ay doomu baadoola lañ, kenn xamu leen. Kenn xamu leen, kenn xamul kan mooy seen bàjjen, kenn xamul kan mooy seen yaay, nga tëj leen ci kaso bi ay at, nangu woo leen a àtte. Ci même moment boobu noonu nga xëy bëgg a defar benn loi d'amnistie, parce que loi d'amnistie boobu ni ko nit ñi njortee foog ni la nga ci bëgg mooy jéggal ay Sénégalais yu amoon ay problème wala ay faits yu fi jaar. Mais au contraire mooy jéggalaale sa bopp, raxasaale sa bopp. Parce que soo demee bay bëgg a boo ne woon damaa toog def loi d'amnistie sax, nangu naa, mais damaa ñëw rek toog fekk li fi nekkoon yépp, ma ñëw pour indi jàmm, ma ñëw toog. Mais dem naa ba pare naa le deux moom damay dem sama yoon, doyal naa sëkk, mais il faut ma def loi d'amnistie. Pour quel intérêt? Parce que loi d'amnistie ci fin de règne moom, defe naa ni amul benn njariñ te amul benn njariñ sénégalais. Gis nga li fi jaar 2021 ba tey, dafa bëri ay famille yu ci tas, bëri na njaboot yoo xamante ni ci lañ tàqalikoo, bëri na ñoo xamante ni ñoo ngi ci tiis ba tey. Ndax lan? Ñàkk nañ doom boo xamante ni ay milliards mënatu koo fay.
Pourtant ci en 2005 aussi, Ibrahima, nga rappelé, mais loi d'amnistie bi amnistie woon bi ñu tegoon, c'était comme moo bi sorewuñu woon bañ koy def, pratiquement tout le Sénégal, kenn ñu bëri d'accord ñu ci woon, même à l'Assemblée, député ya fa nekkoon aussi.
Waaw, non, dans la forme nit ñi mën nañ bañ a d'accord dans la forme, mais dans le fond mu nekk loi boo xam ne quand même xam nañu la ko wundu ak fa mu jëm ak ñi mu concerné. Mais bu fekkente ne dafay doon loi boo xam ne yow xamuloo ñan la concerné ak xamuloo fan la jëm.
Personne ne sait.
Mais xam nga 2005 sax bon fekk.